Opposition bi dañu daan traqué, di ñu jàpp, mais daawuñu dugg ci kaso tribunal yi, ci commissariat yi di plainte kenn. Te ku nekk gis na plainte contre Mimi Touré ak Mansour Faye, plainte contre diffamation. Aïssatou Diop Fall journaliste la, mais taxawaayam ci nguuru ci kanamu ñoom Ousmane Sonko lu ñu xam la. Te moom bi muy plainte sax, jàpp na ne munul plainte membre famille Diomaye di ci am dëgg, parce que ku ne gis na ko fan yee am na yaa ngi ko dégg mu naan booy bi plainte naa ko, waaye Sonko moo bloqué, na ngeen ma ko baal, moo bloqué ndeyu plainte bi. Loolu ñëpp déggoon nañ plainte boobu mooy rakku mbokkum Diomaye Faye moomu. Loolu la doon wax, parce que jàppoon na ne du mës a taxaw ñu jël rakku Diomaye di ko teg ci kanamu yoon moom ak ñoom ñaar. Te pourtant yoon woo na ko, garde à vue ko, mu fanaan ci garde à vue. Loolu nag 6 mois ci ginnaaw, ku waxoon ne leen rakku président de la République mën nañ ko fanaanal, kan moo ko fa fanaanal, ñu ne ab opposant, dañ naan loolu mënul nekk. Par exemple rek, man ma demoon fanaanal Aliou Sall garde à vue, kenn xalaatu ko woon. Donc kon lu ñu waroon a dox 50 ans, loo xam ne man bu ñu ma ko laajoon dinaa ne bu ñu xeexee fii 50 ans, Sénégal dina yegg foofu. Ñun dox nañ 2 mois, tey mën nañoo wax ne loolu am na Sénégal. Su ñu jëlee Adama Faye mi nga xamante ne tey jii donte génn na, mais fanaanam foofu am na lu muy représenté, parce que yooyu yëpp ay plainte la yoo xam ne dafa nekkoon ci tiroir yi, kenn ñemewu ko ubbi. Bi dëgg ñëwee rek la loolu mën a ubbeeku. Ku nekk gis na suñu ministre de la justice bii di Ousmane Diagne, plainte Ousmane Sonko la wax ne nañ ñëw ñu déglu ko rek, matul 3 fan ñu jëlee ko ci poste. Kon donc nit dof dof ndey rek, benn commissariat mosu taxaw ñemee woo ko. Kon dañ daan xam ne loxo bu jubadi dafa nekkoon ci biir yoon. Loola nag xeex nañ ñun sénégalais yi ba dindi ko, ba loxo bu jub ak bu jubatul amatul, yoon moo libre di def liggéeyam. Man loolu moom laa mën a, loolu daal moom laa mën a wax loo xamante ne dinaa ci mën a dugg parce que.
D'accord, sa diggante ak Thérèse Faye fu mu mujjee?
Waaw, sama diggante actrice dama am ay avocat, xam naa ñoom dinañ ci mën a wax, parce que comme affaire dossier la, du ma ci mën a wax lu bari. Mais daal en tout cas man maa ngi dalal xelu ñi nga xamante ne surtout man waa Pastef sax laay wax. Man xam ngeen ma, ça fait longtemps maa ngi def ay émission di wax. Bi wax di jafe, ñi may rëbb saa bu may wax, commissariat yëpp di ma déglu laa daan wax ba taxaw fii. Barki démb wax naa leen fii que ne leen Farba Ngom am na 600 terrain. Su ngeen dégloo émission boobu, wax naa leen ne leen jërul Diomaye di yàkkamti, ñoom ñëpp coowul suuf moo leen di indi ci commissariat yi. Defe naa ne bu ngeen ko waree xool di ngeen ko gis, te des nañ yeneen. Man Yàlla nattuwuma may faral di waxe suma bakkan wala may wax lu ma xamul. Voilà, man nag bi may dugg ci buntu bu mag bi laa jaar, gis ngeen ma ki jaar ci paxu kañe yi dugg, jaar ci paxu kañe yi génn. Kooku bu amoon lu ko neex dina ñëw fii wax ak yéen, parce que xam naa na mën a micro. Waaye nag amul problème, ñun li ñu war ñi ngi ci, incha Allahu taala. Daal amul lenn lu nga xam ne dinañ ko wax te leeruñu, wala ñu dem ba ci kanamu yoon ñuy layam layami. Li si biir enquête bi nag man mënu ma si prononcé, dama koy bàyyi ak suma ay avocat, liñ si mën a wax ñu wax ko.
Alors ñu déglu maître.
Maître Sarr.
Moussa Sarr, bu ko defee itam mu daal di ñëwaat.
Waaw, maître Moussa moom a gën a ancien moom.
Maître.
Alors maître, ginnaaw sa client bi
Na ñëw nii tuuti, s'il te plaît. Kilifa gi kaay nii, mën na ñëw nii tuuti, Cheikh bi ñëw nii tuuti. Voilà, ñëwal nii. Ñëwal nii maître. Ñëwal nii tuuti nga jàkkaarloo caméra yi.
Maître, sa client libéré nañ ko après audition, lan nga ñu mën a indil comme information ak na la demee?
Waaw, li ma ci mën a wax moo di ne mbiru enquête secret moo ko lal. Amuloo sañ-sañu dem ci enquête nga génn ci biti wax lii lañ laaj suma client, lii la tontu. Li am solo daal mooy ab sénégalaise nee na suñu client daf ko tooñ, daf ko waxal lu amul. Convoqué nañ ko comme ni mu ko waxee en tant que citoyen, ñëw na fi lañ yendu, ñu déglu ko, mu indi ci ay tontu yu mucc ayib, joxe ay firnde. Enquête bi pare na, ñu ngi toog di xaar lan la yoon di wax ëllëg. Foofu lañ ci mën a yem tey.
D'accord, kon yi fi tàbbi géej, yéen a ngi dégluwaat enquête.
Non, mënuñu wax ne tàbbi na géej. Laaj nañ ko, tontu na, def nañ confrontation. Li ci des dañuy bàyyi suñu bopp xaar li yoon di wax après. Mais en tout cas déglu nañ ko, bàyyi nañ ko mu ñibbi këram. Jeex na. Non, diffamation lañ ko toppee, mooy dafa waxal nit lu amul, loolu lañ ko toppee.
Jeex na. Mais lañ fa wax moom mënuñ ko wax parce que yoon daf ko tere. Waaye li am solo daal mooy tontu na tontu yu mucc ayib, indi na firnde yi.
Maître, noo gisee itam ni yoon di doxee?
Bon, alhamdulilah, régime bu bees, régime bi mu ngi door a ñëw, ça fait 2 mois. Mais comme ni ko Cheikh Bara waxee léegi, gis nañ ci ay soppeeku. Ñun bi ñuy xeex depuis 3 ans, ñuy jaay doole waa Pastef, di jaay doole activistes yi, di jaay doole journalistes yi, lépp li ñu doon bañal ba di denc suñuy client ay atu kaso, 11 weer kaso, tey yoon bi ko bañoon nangul na ko ñeneen. Kon ça prouve que ñun dañuy doxal dëgg. Cheikh Bara ngi ni amul lu mu dajul ci xeex bi, et pourtant dañ ko woo te dafa war a wuy si. Looloy dëgg. Yoon ñëpp la fi nekkal. Cheikh Bara citoyen la, man citoyen la, Mame Pathé citoyen la. Tey ñëpp ngi nii, waa Pastef yéen du fi indi wuñ benn problème, baare wuñ circulation, xataraay wuñ, parce que loolu lañ doon xeex, mooy ñu teg yëf yi ci yoon. Woon nañ ko, déglu nañ ko, joxe na ay firnde, joxe na ay tontu yu leer. Donc jeex na. Li ci des nag, dañuy toog déglu yoon.
Audition bi yàgg na de, xanaa dafa amoon ay complications?
Non, amul complication, c'est normal. Déglu nañ ko, dafa am après confrontation, tout s'est passé normalement, normalement. Donc
Alors jërëjëf maître.
Bon, je pense que maître Moussa Sarr wax na l'essentiel. Enquête bi, ça s'est bien passé. Assisté nañ suñ client. Bon, enquêteurs yi def nañ seen liggéey. Léegi li ci des, dañuy xaar rek yoon def liggéeyam, ñu xool procédure bi ni muy mujjee. Mais ñun li ñu waroon def, def nañ ko. Suñ client indi na ay preuve am, indi ay réponses yu leer. Loolu moo ci am solo, te ñu ngi xaar enquête bi continuer quoi.
Kon mi ngi noonu Waly, je pense que mat na. Bu fekkee mën nañ jël kenn ci ñoo xam ne jege nañ Cheikh bi tamit.
Mame Pathé mën na wax.
Mame Pathé kaay, Mame Pathé kaay. Tey ci subaak léegi yaa ngi fi, gis nañ taxawaay bi. Voilà, nga sànni ci ñaari kàddu rek.
Sant rek.
Après ñu daal di dem.
Waaw, di leen sant rek. Li fi kilifa yi wax, li fi kilifa yi wax, mënatuma cee dolli dara. Maanaam lii li koy firndeel mooy li Cheikh Bara wax, Maître Moussa Sarr wax ko.
Mu xool caméra yi.
Ay fan ci gannaaw lii jafe woon nañu trop. Ay fan ci gannaaw lii ñu def nii, dajaloo benn barab rek di waxtaan, ngeen dékk ñu micro ñuy wax te lacrymogène daanu fii, tas jotaay bi, jafe woon nañu trop. Donc dama leen wan na leen mbir mi, comme ni ma koy waxee ci vidéo yi jàll, moom laa leen di waxaat tey. Maanaam képp koo xamante ni xeex bii ñu xeex ba toll si fii, ba yegg si fii tey, képp ku ci dugal sa loxo di nga ko rëcc bientôt un an bu soobee suñu borom. Parce que mbir mi, ñun xeexuñu intérêt personnel. Boo gisee lii am, intérêt général lañ doon xeex. Intérêt général boobu ñu doon xeex nag moo waral li mën a am tey. Dafa am ñoo xamante ne intérêt personnel lañ doon xeex, moo tax lii mënuñ ko woon a am. Léegi nag li waral lii tey mooy li ma leen xamal mooy ñaar ñi nga xamante ni ñoom lañ jiital, muy président Bassirou Diomaye Faye ak kii di premier ministre di Ousmane Sonko. Maanaam ci début ba dañu waxoon nañu képp kuy saaga, képp kuy wax wax ju tegginuwul. Man de Ousmane wax na ma ko, yóbbante sëñ Cheikh Thioro mu ñëw yeggee ma ko. Ma waxoon ko kullu patriote, waxoon naa leen ko ne leen Ousmane nee na képp kuy wax wax ju tegginuwul bokkoo ci ñun. Kon donc bu ñu demee ba yegg si fii tey, kii mënta wax secret d'enquête, mais junj doy na borom xel. Maanaam lim leen wax, képp ku dégg wolof, ah, dégg nga lim la wax. Du ma sori ci enquête bi. Ko bu ngeen gisee mu yàgg nag, moom 10 heures lañ ko convoqué. Am na ñoo.